Waa lax.
Waaye yow ci loo ne?
Ana rajax?
Rajax bi, ah, dégg naa daa dem dëkk ba lijjanti ji gàllaaju caati.
Gàllaaju?
Caat bi, combat am bi.
Ah, combat caat bi moom moo tax mu dem dëkk ba.
Waaye yow tamit la moo la tee woor?
Non, man xama rek mooy loolu, comme li ma wax fii keroog rek, mënumaa woor parce que xama rek li may génn daa bari ba pare. Man sama gellu rab bi sa koor la may seet si. Wax naa ba sonn nag, nee naa ko de bàyyi bu koor gi jàlle nga may seet si, mais guddi gi day bëgg di sëy ak man, moo tax du ma war a woor.
Wasalaam. Waaye yéen li dëgg la.
Ah, dëgg la.
Lii am na.
Waaw, tàndarma bi xam nga, tàndarma xam fa laa ko
Amul tàndarma bii de, ñun dañoo woor, ñun doo ñu perturbé, dégg nga? Wooroo bëgg ñoo fattaki wax, loolu du lu ñuy mën.
Ah.
Waa kañ waxtaan sax.
Waxtaan.
Cadre rajo.
Waxtaan ma yow da ngay jaay ñàkk kersa rek ne mel na
Eh, ñàkkuma kersa, sama doomu ndey nga nag. Cadre rajax laa bëgg ñu wax.
Soo ma baabee rek am na da ngaa bëgg ma fenal la.
Yow doo fen kat, yow doo fen.
Non, damaa jël conseil.
Yow doo fen, doon nettali loo yëg mu siiw.
Bàyyi naa ko imaam, damaa waar keroog.
Ah, te léegi léegi nga wax fi ba wàcc na sa gero rab moo la tee woor.
Non, loolu moom du fen moom, dëggantaan la.
Waa léegi kañ waxtaan, jàpp si.
Ñaata nga yor?
Man après naa la jox.
Loo may jox?
Xamante nañ.
Yor nga yor ñaata nga fii de imaam yi?
Ins bi yoruma dara.
Yoroo dara.
Après xamante nañ. Bu Ayda ñëwee naa la jox.
Ponkalum toll na yow. Mat nga na nga war a mat.
Yow wax naa lu ma la, bu Ayda ñëwee naa la jox.
Waaw, baax na.
Waa loo xamal rajax?
Rajax jàmm ak salaam. Jullite. Maandu na, jullite na, waaye am na benn défaut bu nekk ci moom, daa bëgg jigéen. Da lay biiral de, dëkk ba biir na fa ay xale yu jigéen yu bari.
Rajax biiralaate.
Dafa bëgg jigéen.
Yii rajax waxuma loolu.
Yaa ma yoral junni nag, wax naa la ko.
Waaye rajax waxuma loolu.
Lu mu la wax? Waaye yow nit dina la, nit dina la sama la, xaaral xaaral am.
Waaw, pour man li frigo wa si am.
Non, frigo la, mais day xam rek si kii bi gaz bi moo jeex. Gaz bi moo jeex, dama ko war a dem. Père.
Nijaay Jóob bi daa teel a ñëw sax tey, il faut mu demoon.
Père, foo jógee?
Dama leen a soxla.
Moo tax weeru koor baax na, barki alxuraan. Ku ne képp ku ne weeru koor baaxul rek, weeru koor day yar mag. Tonton Diop ngay.
Lax la.
Non non, defe naa kii Diop, kii Diop la.
Yow doo ko bàyyi, koor gi day defar ma.
Ci Yàlla.
Lax la. Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Sëñ Bës, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Ah, bëgg nañ ci den ni boo wooree ba ngoon.
Waaw.
Wala soo wooree, sa làmmañ dafa war a woor, say bët dafa war a woor, te beneen bi tamit sa cër yëpp dafa war a woor, te da ngeen a war a maandu. Maandu nag baax na, ndax gis nga lépp loo jiite fii bu ëllëgee yow man xaam dañañ la ko laaj.
Tànnam bi saf na suukar.
May ma rek, man Yàlla daa dogal ci kër gi laa ne, yéen ñëpp maa leen boole yilif, waaye nag Yàlla daa dogal juruma la, waaye man na ne sa baay laa, ndax boo deman fa nga teg sa baay war nga ma faa teg. Nekk naa ci sama biir néeg bi, dégg la ngay wax waxi tàndarma. Deux. May ma, dama lay conseil ba pare. Deux, ponkol mu toll ni yow, xanaa lu toll ni shahru Ramadan mubarak, yow ñi nga xam ne bokkuñu diine, ah, chrétiens yi sax ñoom bu ñuy lekk dañuy làqutu am sutura, nga xam bokkuñu diine ca ñoom dañoo maandu, ñoom dañuy làqutu, dañuy jox suñ cër. Yow mi nga xam ne ab jullit nga, nga woor ba digg bëccëg naaj bi ni mu tàngee nii, nga ne dajj sax basa nga dend ak borom.
Père, boo waxee da ngay déglu nag, rab nii.
damay Dend ak kii.
Ah.
Dend ak kii. di lekk sa tàndarma ca kii daa woor.
Da ngaa bàyyi wax Nga mel ne xaj nii.
Merci beaucoup, wax nga ko sa baay. Deuxième bi mooy leneen conseil bi ma lay conseil, caleçon bu tilim conseil la. Troisième bi mooy lu toll ni nga naan kii dañ lay jàpp ëmbal la, futti la ba nga ne dung jàpp sa nungutu nunguti ëmbal la.
Nijaay Jóob waxu fi loolu.
Père Waaw, di may ma yow père, kon li ñu toog fii di waxtaan yëpp yaa ngi ñuy déglu.
Waaw.
Yow da nga ne boo wooree say nopp daa war a woor ak sa làmmiñ. Na ngay wooree ba pare di lijjanti ñoo xam ne si yow wóoruñu. Man wóor leer na yow, man wóoruma, wax naa la ko. Nga ñëw di lijjanti ci li may wax ak di déglu kuy jëw. Yow mi maandu woo.
Maanute.
Yow moom bu dee dog père am tàndama.
Dooguma.
Dogoo.
Du ma doog.
Kon nga maandu.
Ban aaya la?
Xamal lan la.
Waaw.
Lu ma naaye.
Waaw.
Damay toj sa lu bon de nga may wax.
Ban aaya lañ ko?
Kii doo ko laal, xoolal maa ko fi nekkal ndax xaritam laa, te ku ko laal ak may laal.
Ñëwee.
Waaw.
Génnal, génnal kër gi.
Ma génn kan kër gi.
Yow Yow saytaan dëgg nga yow.
Yaay bu mag bi.
Mu xaj.
Nga mel ne xulóor nii.
Yow fekkuma la woon ca bitig ba nga naan soow.
Jabaate.
Waaw, loolu ñëpp xam nañ ko.
Voilà.
Loolu ñëpp xam nañ ko.
Voilà.